Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Fi nga xamante ne moom mooy Met Shop, Met Shop bu Wally Seck, Met Shop bu Faramareen mooy takk ñaareel tey. Ñaareel moom dafa xew. Voilà, gis ngeen xarit yi ñëw nañ, mbokk yi ñëw nañ, seen décoration bi nga xamante ne def nañ ko. Macha Allah, quelques invités rek lañ am, la plage elle est restreinte. Xam naa day def. Ñu avancé, ñu avancé. Li muy sinap yëpp ma nga xool benn boy.
Li muy xeere lépp nekk am na booy bu xeere.
Seen jongo ma lan la? Yéen a benn kay.
Sànneeku rek filaale rek.
Def leen saf.
Waa tarkaal la ki xewle nag da koo jar. Ndax du juddu jéere ci dëkk bi du ma daan taan.
Fii la dëkk.
Met Sok doomu nday Waly Seck. Laata Jóob déggen baay daagu daagu déggen baay kura faaleeg déggen.
Dégg lool.
Ki ne Juuf jaaga la ñuy jooy te noppeeguñu. Waaye comme Seck ay baayam tamit tubaaraay baara. Te gumba bu amee fi sànni ci xeer la dëgg. Te Met Sok ci réew mi la dëkk. Waaye fi mu dugg si daa gën a neex waaye daa gën a wóor. Laaw la cat fi mu dugg si. Borom fukki penc yeeg ñaar. Su ma neexee ma ne borom ñeent fukki penc yeeg ñaar. Yàq yaay Baaba Jaañee seen maam den ko du borom jeen singali ngoone ak jali bi ngoone. Seen maam moom moom jéen. Waaye Sikaab Joor Jaañ seen maam. Yàq yaay Baaba Jaañ dañoo riis. Mu dugg nag ci kër gu mat a jël jabar. Mu jël fi jabar taarkal la. Laaw la cat. Bàjjan na fi nekk yaay yi. Yaay yi jóge nag laaw la cat ba Europe. Ñëw nag di feeteel seen doom. Sëy bi yàlla na ci yàlla teg loxo.
Amin waay.
Sëy bi yàlla na barkeel.
Amin amin.
Met Sok nag laaw la cat nit ku baax da ngay delloo le woon fa woon. Ndax nag taarkal la. Dañ naan junj mi rek nag gar mi day waaj. Doomu nday fa Waly Seck. Met Sok bëgg Waly. Bu xewle nii rek lay mën a demee. Dañuy sàjj écarté prier jàkkaarloog moom. Jëmal baas bi, jëmal tante bi. Ndax fi mu dugg si duñu juddu jéeri duñu mbadantaan fii la ñu dëkk. Waaye Met Sok doomu dëkk bi la. Mu bëgg nag ki nga xamante ni Lat Diop déggen baay daagu daagu déggen baay kura faaleeg déggen borom fukki penc yeeg ñaar. Mu ñëw dugg ci këru fukki penc yeeg ñaar. Ki na Juuf jaaga la ñuy jooy te noppee bu ñu farami ci ndeer naa tàkko mi ci mbay laa tukkuroon kuroon jéema borom jigéen ñeey maamam. Soo dëggee baabu mbendaay maamam. Met Sok nag jël ko bëgg ko. Fu ñu jëm yóbbu ko, fu ñu jëm ànd ak moom. Mu nekk ginnaawam, nekk derrière am, nekk ci góosam. Bisam bi dañu koy ñaanal lépp lu mu bëgg te dugg ko ci biir kër gi, yal na ci yàlla teg loxo. Sëyam bi yal na boole bokk sëy nu takk ci aras ci barke Seydina Mohamed. Waly Seck nag laaw la cat ak Mia Guissé ku xew la ñu ràcc jàkkaarloog yow ay way wëndeelu lañ. Waly dama naan ko coon la ñuy jooy te noppeeguñu te damitu baaraay baara te gumba bu amee fitu sànni ci xeer la dëgg. Yéen nag ñu ngi leen di jaajëfal, liggéey bi rafet na laaw la cat. Nit da ngay mën sa nawle ndax nit njariñ. Kontaan nañu macha allah.
Merci. Merci madame.
Wala kii day wax. Loolu xeeram.
Kan la?
Fi mu dugg daa riche Sekk mbaaw.
Dégg lool.
Waaw, ay lébu lañu sekk sekk néeg mbaaw.
Sekk sekk néegi mbaaw.
Waaw, meng meng yoo fi géej.
Ah.
Waaw.
Lan ngay wax tey ci bis bi?
Neex rek ndax sama petite sœur mooy marié.
Dëgg la.
Neex rek. Daa dugg ci lébu yi rek. Sekk mbaaw. Waasu sekk.
Nga daal sàjj nii rek.
Waaw.
Def sa miree bu toog.
Mi ngi nii nag.
Bëgg naa lii.
Defar ba mu baax nag.
Dëgg la. Merci.
Kontaan rek.
Kontaan ngeen, merci beaucoup.
Jël leen ma Met Sok sama mag la de.
Sa mag la, loo leen bokk. Du jël leen ñu seere.
Jël leen ma ma seede.
Allo waaw mooy dum doon.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.